Doog a jot xanaa rek ñu jàll ci carnet de voyage ak Bessel. Tukki bi pare gunu ko. Ginnaaw bi ñu jógee Ziguinchor ci ay xibaar, dañuy dem dëkk waa Sinthiou Thior, noonu nga ñu waxoon lu tudd. Tey nag dañuy dem fi nga xam ne ni moo di Bakel.
Bakk leen ma. Kon nag dañuy dem ci dëkk boobu. Temps wu colon ya dafa am loo xam ne dañ ko fa tabaxoon nag, mu nekk loo xam ne moom moo jiitu ca Bakk. Kon loolu la ñuy dem rek découvrir ko, ñan ak ñan ñoom ñoo ko construire ak ban njëriñ boo xam ne amoon na ko jamono jooju ak jamono ji tey ñu jël ko daal di koy def nag préfecture bu Bakel. Kon nag nañu dem seetaan loolu.
Fii mooy Fort Faidherbe. Soo gisee ñu jox ko turu Faidherbe, et Faidherbe gouverneur du Sénégal la woon, musoon na fi dëkk. Loolu moo tax ñu jox place bi turam. Et fu ñu jaar mooy buntu bi. Et buntu bi soo ko gisee nu mu mel, dañ def parce que ci kaw colline la nekk. Tubaab dafa am xel te temps yooyu, puisque ay xeex moo amoon, dañuy placé wu fu gën a kawe. Loolu moo tax soo gisee nu ñu doon yéeg ni montagne la. Am na ci suuf, gis nga ay canaux aussi. Canaux yooyu ay fétil la dans les temps pour jéem a protéger fort bi nii. Et fort bi, soo gisee temps bu ñu yéegee, suñu xoolee suñu droite, am na benn pavillon bu ñu gis, pavillon René Caillé la tudd. René Caillé benn explorateur français la, dafa jógee France, région de Bordeaux, 1799 la juddoo, un an avant 1800. Ñëw fii à l'âge de 17 ans, da doon romb rek pour dem Tombouctou au Mali. Dëkkul kii pavillon bi, mais dañ ko jox turam rek pour magnifier son passage ici à Bakel. Pavillon bi nag 1800, Fort Faidherbe bi 1818 la commencé, lañ ko commencé tabax. 1850 la, 53 la Faidherbe bi ñëw, mais 54 la fort bi pare.
Mais bu ñu xoolee tabax bi, bu ñu xoolee niñ ko construire, xeer yi, en fait mun nañu xam exactement tubaab yi ñoom ñoo ko tabaxoon wala waa Bakel ci seen jëmmu bopp. Ak architecture bi nan la demee?
Waaw, xam nga dans les temps, temps wu colon du tubaab bi, xam nga du jël, même su fekkee maçon qualifié la, moom du jël truelle bi, du jël kii bi, du ñu wax waa Bakel la. Ah, c'est-à-dire ñoom dañ doon jël ay ouvriers tout le long du fleuve. Ah, ci biir Sénégal yëpp lañ doon jël ay maçons qualifiés indi leen. Main d'œuvre bi, c'est sur place que dañ ko doon jël di tabax nag. Ñoom ñoo nekkoon concepteurs yi, ñoom ñooy architectes yi. Mais pour ce qui concerne kii bi, tabax bi, waaw, sénégalais yi, africains yi, ñoo nit yu ñuul yi ñoo ko def. Gis nga am na ay bën-bën. Bën-bën yooyu du pour rafetal kër gi. Bën-bën yi, xam nga dans les temps da doon dafa amoon ay xeex. Mamadou Lamine Alkali Dramé, am na ñu koy wax Mamadou Lamine Demba Dibassi Dramé, marabu Soninké la. Gunjurum ci Mali la juddoo 1840. Fii la jànge ci alxuraan la doon jàng fii ci benn université ñu koy wax Moïsi. Fii la jàng, après def pèlerinage am à la Mecque. En 1886 la xeex contre Faidherbe, contre les Français fii. Donc bën bën yooyu, soo nekkee ci biir di nga gis ñu nekk ci biti. Donc ñoom fi lañ nekkoon ci biir di leen viser, di leen rey, alors que ñale pour ñu jot leen vrai problème la. Donc lii la ñu mën a wax ci Fort Faidherbe bi.
Voilà, defe naa colon yi ñoom ñoo fa jiitu.
Ñoom ñoo jiitu foofu ca pont wu Faidherbe ba, maanaam bërëb bi comme te Faidherbe xam nga ñëpp xam nañ ko. Moo tax nag ñu jël bërëb boobu daal di ko koy tuddee. Waaye bërëb boobu nag dafa nekkoon bërëb boo xam ne ni, xam nga boo demee Bakel, frontière la diggante Mauritanie ak fi nga xamante ne moom mooy Mali. Kon nag tubaab yi dañu ñëw ci fleuve ba daal di construire li nga xamante ne moom mooy bâtiment boobu. Mais bâtiment bi dafa am benn construction boo xam ne noonu lañ ko construire, mooy que ne maanaam genre xeex la woon bi ñuy xeex tubaab.
Bi ñu doon xeex ak nit ñi nekk ci biti, nit ñu ñuul ñi, dañu tabax ay trou yoo xam ne yow mi nekk ci biti doo leen gis. Mais ñoom ñi nekk ci biir bâtiment bi, ñoom ñoo lay gis. Ñu jël seeni arme doon leen doon fetel, rey leen. Tey nag bërëb boobu moom moo ñëw nag daal di nekk tamit li nga xamante ne moom mooy préfecture bu Bakel, parce que amuñu benn bërëb boo xam ne mun nañ ko fa def. Boo gisee niñ ko consulter, boo yéeg, maanaam ci kaw montagne la nekk.
Ah, ci kaw montagne.
Waaw, ba nga xamante ne nit munul jékki-jékki rek am accès mun a dugg foofu ci biir. Parce que d'abord da ngay sonn, il faut que nga yéeg yéeg ba nga aussi dañ ko baare carrément. Boo demee ci biir bërëb boobu, bâtiment bi nekk na bâtiment boo xam ne bu yàgg-yàgg la.
Di bâtiment wu démb yi la ñu maintenir ba
la ñu maintenir voilà, def ko ay bureau, def fa préfecture bu Bakel. Mais si biir loolu, tubaab yi ñoom ñoo fa dëkkoon, ñoom ñoo doon xeex ak nag ñi nga xamante ne dañ doon jógee Tombouctou, parce que ñooñu lañ doon xeexal, ak ñi nga xamante ne dañu doon jóge Mauritanie. Ñoom nag dañu ñëwoon installé wu fi nga xamante ne moom mooy Bakel. Loolu moo tax tey ñu indi leen li nga xamante ne rek moom mooy bërëb boobu.
Waaye heureusement ba ñu ngi koy jëfandikoo ba tey. Normalement dañu ko waroon def ay musée, nit ñi di ñëw di ko Parce que ay bërëb la yu bëri histoire.
visiter, xool. Bu bëri bëri histoire, parce que ñu bari tamit jaar nañu ci bërëb boobu. Ku ci mel ni tamit Lamine Dramé, koo xam ne kilifa woon, voilà, Mamadou Lamine Dramé, koo xam ne kilifa woon, dafa demoon Màkk, mais bi mu ñëwee da doon xeex ak nasaraan yi, tubaab yi, pour ñu gën a installer li nga xamante ne moom mooy diine l'islam foofu ca Bakel. Mais tey boo demee tamit Bakel, di nga gis ca Bakel tubaab yi dañ fa am seeni armeelu bopp, ñoo xam ne ay français kese lañ fa suul. Maanaam période guerre bi nag, xam nga dañuy naan tout le temps que africains yi dañu am seeni mystique gu bopp. Donc dégg naa dafa amoon benn jaare bu leen daloon, dañ leen ko defoon ci seeni lekk, ñu lekk ko. Donc loolu nag tamit deewandoo ñoom ñëpp, moo tax nag ñu daal di gagné loolu di xeex bi. Donc di wax ne bâtiment boobu vraiment bâtiment boo xam ne bu jara jara visiter la, parce que historique kese moom moo ci nekk, Pape Cheikh Diallo.
Jërëjëf, ak a xam lu ñu xamul moom Bessel, histoire Bakel ku ko xamuloon xam ko. Loolu nag defe naa am na solo ci ñi nga xam ne ni ñoo xamul Bakel, doomu Bakel yi tax itam ñoom tamit ñu xam ko. Ay tukulóor dëkk Bakel, c'est ça?
Bakel non, Bakel du tukulóor, mais Bakel ay soninke, mooy saraxule.
Ñan ñoo fa ëpp? Saraxule yi.
Saraxule yi ñoo fa ëpp. Parce que tey boo fa demee, ñoom ñoo ëpp Bakel.
Je pense que Bakel tukulóor la ñuy gën a làkk foofu.
Déedéet, soninke bi moom moo fa dominé, parce que presque ñëpp ay saraxule lañ. Rare ngay retrouver ay pël wala ak ay bambara. Léegi nag boo demee ci fleuve bi, am na ay bambara. Parce que tamit ñooñu dañ fay napp, dañ fay jaar di dem Mauritanie, di fa, voilà, di jaar tamit di dem Bamako, Tombouctou, yooyu yëpp.
D'accord. Kon mu ngoog, loolu la ñu mënoon jàpp ci Bakel. Mel na ni Louga rek mën bay gar mi cimetière bi ñu tuddee Tolpero.
Waaw, xam nga Pape, bâtiment boobu lu mu yàgg-yàgg ci musée lay mujjee. Manque de moyens rek xam naa moom moo tax ñoom ñu installé fa. Moo tax dëgg-dëgg am na loo xam ne li temps colonial dañ ko fee def. War nañ ko sàmm. Ndax da nga gi mag ñi dañu fa nekk di bëri ak ñoom. Ba loolu xew, xam nga stratégie boobu ñu def. Loolu ñu leen def ba ñoom ñëpp dëgg-dëgg ñu am jaare. Ba mën leen ber. Loolu xam-xam la.
Wallaay xam-xam.
Te niñ ko def ñooñu dañoo yoroon seeni arme. Loolu moo lay wane daal dëgg-dëgg sunu mag ñi kenn mënu leen
Waaye xam naa ñun suñu histoire bu ñu ko bindoon, ñu raw tubaab yi. Ndax ñun suñu histoire, li ñuy faral di wax, dañ ko am ci wàllu wax. Lu ci ëpp binduñu ko. Genn wàll gi géwé la ko wax. Di ko jox doom, di ko jox sët. Ba ku mel ni yow ne fi. Waaye xam naa bu ñu ko doon bindit.
Mais man de Pape, man de maa ngi préparé une livre boo xam ne bile.
Waaw.
100 personnalité lañu.
Kon di nga mel ni Assane Madoxé.
Non, kooku lanc bi nag mënuma ko génne. Parce que xam nga Sénégal dañu mën a pirate.
Waaw, mais c'est toujours intéressant.
Bien sûr.
C'est toujours intéressant li ñuy wax.
Duñu créer.
Comme tradition bi dafa xaw a oral. Yéen ñi am xam-xam di ko wax, di ko xamle, bind ko itam, xale yi jëfandikoo ci comme lii a xew. Defe naa loolu itam am na solo.
Moo tax daal l'avenir daal nous jugera.
Dëgg la.
Un point, un trait.
Pape Cheikh, am lu may yokk rek. Xam nga tamit tubaab yi, c'est vrai que ñoom ñooy architecture yi, ñoom ñooy kii, mais tey bu ñu xoolee nit ñu ñuul ñi ñoo tabax loolu. Parce que dañu doon jël ban la woon ak ay xeer lañ ko tabaxee, mu nekk nag bërëb boo xam ne bërëb Dafa dëgër.
Dëgër ba léegi.
Non, yàquwul, mais tamit war nañ ko defar benn musée comme ni nga ko waxee, nit ñi di fa dem di fa visiter, parce que am na article yu baree bare yoo xam ne ñu ngi ci biir bërëb boobu, Pape Cheikh Diallo.
Voilà, mu ngoog.
Bu Podor ba rek boo fa demee.
Donc tey ñu ngi woon Bakel. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Bessel, ci carnet de.